Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadu nabil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima. Mbokk yi, li seen mbokk seen xarit Imam Youssoufa Niang mooy dellu see yéen seen waxtaanu suba teel, comme ni mu koy faral di defe suba gu nekk. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci alayhi salaatu wasalaam, ñuy dénkante ragal Yàlla ak topp Yàlla, góorgóorlu suñu diggante ak suñu borom, wakkiirlu toroxlu jëm ci moom. An Abi Hurayrata radiyallahu anhuma qaal anna arabiya aata nabiya sallallahu alayhi wa sallam fa qaala dullani ala amalin isa amiltuhu daxaltul jannata. Qaala taabudullaha la tusrik bihi shay'an wa tuqiimu salaata almaktubata wa tuaddi sakaata almafrudata wa tasuumu ramadan. Qaal wallazi nafsi biyadihi laa asiidu ala haza. Falama walla qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam man sarrahu an yansura ila rajulin min ahlil jannati falyansur ila haza. Dañoo jële ci Abi Hurayrata radiyallahu anhuma qaal, mu wax ni jële na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dafa am benn waay boo nga xam ni ci niñ koy mën a waxee ci déggin benn ku dëkk ca àll ba wala benn kaw-kaw niñ ko mën a waxee, ndax léeg-léeg waxin yeey xaw a kii tuuti. Mu laaj yonent alayhi salaatu wasalaam ni ko man de dama bëgg nga wax ma jëf joo nga xam ni su ma ko defee rek dem aljanna. Yonent alayhi salaatu wasalaam ni ko yow daal ni ngay def mooy na nga topp Yàlla, gëm ko te bul ko bokkaale kenn, bul ko bokkaale dara, Yàlla rek. Na nga génnee asaka ci boo ko amee, na nga woor weeru koor ci bu weeru koor ñëwee ci ni nga ko mane. Li ci aju ci juróomi ponk yi ak aj Màkka ak yu mel yooyu yëpp nga def ko. Julli julli juróom te rafetal ko. Yow daal insha allahu taala soo defee loolu rek yow yaay nitu aljanna. Mu ni ko kon maa ngi lay giñal yow mi Yàlla yónni ni, maa ngi giñ ci Yàlla mi yor sama bakkan, lii insha allahu taala danaa ci nekk guddi ak bëccëg te duma ci dolli, duma ci wàññi, duma ci yokk, duma ci wàññi. Waaw, danaa jaamu Yàlla te duma ko bokkaale kenn, danaa taxawal julli, danaa joxe asaka, danaa woor weeru koor, danaa dem Makka ci bu ma ko manee wala bu ma ko amee. Fa tabaarakallaahu, loo yooyu ponk yooyu yépp taxawal naa ko, waaye nag dolliwuma ci naafila, dolliwuma ci kooru ngàtt ga, defuma leneen, lii daal dinaa ko def. Bi waa ji wonee gannaaw di dem, yonent alayhi salaatu wasalaam ni saxaaba yi bëgg ngeen a gis nitu aljanna? Ñu ni ko waaw, yow mi Yàlla yónni. Mu ni kon xool leen waa jële, kee daal nitu aljanna ngoog. Macha allah. Kon li nga ciy dégge mooy li Yàlla santaane, yonent alayhi salaatu wasalaam santaane ko, nekk ci guddi ak bëccëg, bul bokkaale Yàlla kenn. Bu koor jotee nga woor ci ni mu wara, topp koor ga ni la ko Yàlla sant, yonent alayhi salaatu wasalaam sant la ko, nga nekk ci guddi ak bëccëg ba koor ga jeex.
Soo amee loo demee Màkka te Yàlla woo la fa, nga dem, rafetal sa digganteeg sa boroom, rafetal sa digganteeg sa moroom daal. Kon ku nekk ci lii daal, yaa nga nitu aljanna. Kii nga xam ne daal moo dëkk ca àll ba, lii la laaj yonent alayhi salaatu wasalaam. Yonent ni ko nekkal ci lii, rafetalal sa julli, bul bokkaale Yàlla ak kenn, dem màkk ci boo ko amee, natt asaka ci soo ko amee, génnee sa alali asaka ci soo amee loo génnee asaka, soo ko amul nag waru la, woor weeru koor, macha Allah. Boo ci nekk, ku ci nekk daal bàyyil xel ni yaa nga nit, yaa nga aljanna, nitu aljanna piir nga, macha Allah. Seen mbokk, seen xarit Imaam Yusufa Ñang moo nekkoon ci waxukaay bi. In uridu illa islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.